Note de service bi nga xam ne génn na di application valeur de correction yi, te mu nekk loo xam ne jàpp nañ ne jaaduwul, parce que li nga xam ne mooy li na ci note bi mooy lépp lu nekk ci conteneur bu ñëw, dañu koy tànn pièce par pièce, estimer ko, ñu ne la lii mooy valeur conteneur bi. Léegi facture la ci loolu nga war a fay, alors que prix yi nga xam ne moom lañ ciy def dafa yanuwul maanaa, parce que bu fekkee ne appliqué nañ ko, maanaam yow même boo génnee conteneur bi doo ko jaay, wala boog boo ko jaayee da ngay perte, ça c'est évident. Donc ñu jàpp ne loolu yanuwul maanaa, parce que it baaxul non seulement ci commerçant bi importé, mais baaxul ci réew mi, parce que bu Yàlla dogalee loolu am, loo bëgg a liggéey doo importé, te boo importé wul la nga waroon a fay doo ko fay. Jàpp naa ne réew mi moo ko yëg. Kon intérêt peut-être commerçant bi la directement, mais indirectement intérêt citoyen yëpp la, waaye intérêt économie nationale la. Loolu moo tax ñu koy xeex en tant que citoyen soucieux de la bonne marche du pays. Décision bi mën naa ne dafa spontané, parce que dafa jékki-jékki rek dal ci suñu kaw. Fi mu nekk nii, bu fekkoon ne dañ ko annoncé, yëgle ko, peut-être am na ñoo xam ne am nañ ay conteneur ci biir port bi, duñ ko am, parce que danañ xaar ba solution am ñu soog a dem voyage. Mais ñit ñu tukki indi seen i conteneur dugal ko ci mu nekk ci port bi, ñu war koo génne, mesure bi dal ci seen kaw, mënuñ koo génne, mënuñ koo ñàkk génne, ñu nekk ci benn situation de dilemme boo xam ne mënoo xam noo koy expliquer. Léegi nag liñ fas yéene mooy ay solution am ci nu mu gën a gaawee, waaye lenn lu ci nekk dañ koy def étape par étape. Li nga xam ne moom lañ def, moom lañ jàpp comme plan d'action ginnaaw bu ñu génnee ci assemblée générale bi nga xamante ni bi dafa lëkkale mboolem commerçant yi nekk ci mboolem secteur yépp, ak it organisation professionnelle yi am ci métier commerce te wuute yépp ñoo booloo. Kon lii assemblée générale mën naa ne extraordinaire la. Am na plan d'action bu ñu tëral. Plan d'action bi étape par étape la. Étape bu njëkk bi mooy ñi nga xam ne ñoo jël mesure bi, or note de service bi di administration douanière, danañ leen saisir. C'est un recours gracieux qu'on va faire. Bu Yàlla dogalee mu aboutir, alhamdulilah. Bu fekkee amul it, on va exercer un recours hiérarchique au niveau des autorités supérieures. Bu Yàlla dogalee ñu am satisfaction, xayrun. Waaye ñaar yooyu yëpp, bu fekkente ne bi Yàlla dogal na def nañ ko te amuñ la ñu gënal, maanaam am na ay perspectives yu baree bari yoo xam ne dégagé nañ ko pour li nga xamante ni bi moom mooy mesure bi dal ci kaw commerçant yëpp, ñu saafara ko. Yooyu bokk na ci dàq ñu dem ba def Sénégal bi, Sénégal pays mort, au-delà même de Dakar ville morte, Sénégal pays mort, commerce bañ am. Mën nañu dem it ba boole ci leneen, parce que loolu ala kulli haal bu fekkee amuñu satisfaction dana am leneen loo xam ne situation ba laaj na ko rek, danañ ko def. Mais du fii la ñuy mënuma la wax ne lii ak lii lay doon ndax àggaguñ ca, waaye lu mu laaj daal, lu mu laaj pour maanaam solution am, pare nañ pour def ko, te duñ ci dem ak demi mesure aussi. Secteur bi dafa bëri ñu ko seq, muy secteur commerce, parce que booy xool transitaires yi nga xam ne ñoo dox diggante douane ak commerçant yi ci lañ bokk. Moo tax it ñu bari ci ñoom teewoon nañ, sottante nañ fi ak xel ak xalaat, yooyu yëpp yu bari génn na fi. Commerçant yi tamit ñëpp a teewoon. Tous les secteurs confondus étaient présents, te it liñ wax déggoo nañ ci benn kàddu la boo xam ne ñëpp ànd nañ ci. Luñ ci yëkkati daal ñoo koy yëkkatandoo, luñ ciy teg ñoo koy tegandoo, te it yemale wuñ ko Dakar. Biñ jógee fi assemblée générale la boo xamante ni bii dañ fee tënk geneen kuréel gu ndaw boo xamante ni moo gën a restreint, ci la ñuy waxtaan. Luñ ciy def it ci foofu lañ koy def, waaye luñ ciy def rek ba àgg ci loo xamante ni bii jar na leeral, danañ dellusiwaat leeral ko maanaam nit ñi ci assemblée générale wala ci yeneen moyens yu mën a doon, même à travers la presse. Mais fu étape bu ñu ci toll rek danañ ko génne. Mais de toute façon mooy entamé nañ ko ba pare te duñ ci dellu ginnaaw. Non seulement duñ ci dellu ginnaaw, mais duñ ci maanaam yeexamtalu, c'est-à-dire danañ ci ni situation bi grave, danañ ci dox doxin wu méngoo ak moom ngir solution am.